UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimil. Malicounda gi nekk ci jaaxle. Yéenekaay bii di Laas moo xëy dina waxal li nga xam ne kon jëm ci wàllu ko centrale thermique ba nga xam ne kon jamono ji ñu ngi ko fay bëgg a def. Yéenekaay bi xëy di xamal ne dëkk bi nekk ci département bu Mbour ak jaaxle dëggantaan ca la nekk. Malicounda jaaxle na. Su naataangoo yi ñoo xëy di xamal ab benn projet boo xam ne kon jëm na ci benn centrale thermique boo xam ne 120 ci ay mégawatt la fas yéene di génnee. Loolu nag ak jaaxle gu mat lay indi li nga xam ne ko ñoo di askan wa fa ne. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne fi mu toll nii kay lu jëm ci wàllu woowule askan wi bëri na si ñoo xam ne kon seen suuf boo sàggoontu danañ ko ñàkk, waaye tam am na leen loo xam ne kon jëm na seen wàllu nekkin ci wàllu alam bi, loolee nar na ca am ak jeexital. Su naataangoo yi xëy di xam le ne jaaxle dëggantaan laa sañu koy nettali di xam le ne fi mu toll ni ñu dëkkee ca commune ba foofee nag ñoom fi mu toll ni yëkkati nañ seen ay kàddu di wane li nga xam ne kon moom moo di seen ak jaaxle ci fànn wu mel. Le Soleil yéene kaay la ko ñor bokk na ci monument de la Renaissance africaine bi nga xam ne kon jëm na ci wàllu woowu ak taarixam. Su naataango di xam ne 12 at yoo xam ne tabax nañu ko fa booba ak léegi, lu jëm ci wàllu woowu guddaay ba toll na si 52 mètre ci ab taxawaay. Yéenekaay bi moo xëy di fësal lu jëm ci wàllu ko nataal ba ca ne doon góor gu nga xam ne kon ma nga ca, waaye tam li jëm ci wàllu nataal ba su naataango yi xëy di xam le rek ne luñ ci mën di nemmeeku taxawaay bi moom la nu ca nemmeeku. Ki nga xam ne kon moom di administrateur ba doon Biram Mbaru Diouf, moom mi nga xam ne kon fi mu toll nii yëkkati na ci ay kàddu ne nag la nga xam ne kon moom la bëgg rek mooy lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon monument ba taxaw na ko ñu gën koo mën a xoolaat. Yéenekaay bi di fàttali ne ki fi nekkoon jiiti réew président Abdoulaye Wade mooy ki nga xam ne kon moo defaloon lu jëm ci wàllu ko monument boobu la. Yéenekaay bi ñu koy nekk sunu naataangoo di Walf Fadjri moom la ko ñor bokk na ci li nga xam ne kon moo laxasu ci li gannaaw taxawaay bi nga xam ne kon affecté nañu ko magistrat bi nga xam ne kon moo yore woon lu jëm ci wàllu àtte maire ko Ndakaaru bi di Barthélémy Dias. Yéenekaay bi di xam le nekk fi mu toll nii lu soxal faatu ko Ndiaga Diouf, ki nga xam ne kon moo yoroon dossier ba doon ko àtte, moom nag affecté nañu ko feneen. Yéenekaay bi di fàttali ne xale lu góor la ñu ko faatoon ci ay jàmmaarloo yoo xam ne kon mi nga amoon ci atum 2011. Magistrat bi nga xam ne kon yéenekaay bi moo xëy di xam le ne dafa lànk ne li nga xam ne kon moom moo di parquet bi la mu sàkku ci moom du ko jëfee, moo tax nag fi mu toll nii tuxal nañu ko yóbbu ko feneen. Su affectation bi nga xam ne kon def nañu ko, fekkente ni si ñenn ñi dañu ko jàppe ab promotion boo xam ne kon defal nañu ko ca. Yéenekaay bi moo xëy di xam le ne loolee am na ñenn ñoo xam ne kon daanaka ak daan lañu ko jàppe, bu fekkente ni si xool nañu ko ci dëgg-dëgg lu jëm ci wàllu ko li jëm ci wàllu loolee moom dañu ko sanctionné, doon ab caw boo xam ne kon caw nañu ko ci ginnaaw bu lànk na li nga xam ne kon moom la ko parquet bi dénkoon. Walf Fadjri quotidien ñu koy nettali xëy di xamal nag ne fi mu toll ni bu sukkandikoo ci kenn koo xam ne moo ko jox xibaar bi na bu turam, loole nag ak jafe-jafe dëggantaan la. Su naataango yi di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu woowu le jamono ji kooke nga xam ne kon moo di magistrat boobu le fi mu toll ni ci Cour suprême la nu ko yóbbu. Les Échos yéene kaay moom bokk na ci lu jëm ci wàllu ko li nga xam ne kon moom moo di enquête kat yi nga xam ne kon nekk ci alxames bi jëm na ci wàllu ko salon de massage bi nga xam ne kon mooy Sweet Beauté ba ñu tuumaale woon Ousmane Sonko. Yéene kaay bi xëy di xam le ne lu jëm ci wàllu woowu nag fi mu toll nii waxtaan wa ak laajte ya ñu ngi ko fas yéene dox ci seen diggante ak Ousmane Sonko lu jëm ci wàllu woowu le. Ginnaaw boobu yàgguloo Njaay déglu nañ ki nga xam kon moom moo di Ndeye Khady Ndiaye. Yéene kaay bi moo xëy di xam rek ne fi mu toll nii la des kay mooy fi mu toll nii nag jàkkaarloo gi ci diggante ñi nga xam ne kon ñoo ko seeq. Yéene kaay bi xëy di xam le ne ko coow la bëri na ca président Macky Sall moom yokku na lu jëm ci wàllu koy jongante local yi nga xam ne kon fi mu toll nii daanaka ma nga cax. Yéene kaay bi xëy di xam le ne fi mu toll nii kay lépp lu mu man ngir maire yi nga xam ne kon ñoo nekk ci kujje politique yi mu xëccale mu ñëw si ñoom. Sud Quotidien yéene kaay moo xëy di xam le ne président Macky Sall nga ca pexe ya yu mel. Yéene kaay bi di xam le ne wàllu Sénégal kii di Djibril Wade mi nga xam ne kon yéene kaay bi moo ñu nettali ne jamono ji kay ñi ngi ci ay pexe yoo xam ne kon luñ ci mën di nemmeeku kujje politique gi moom naru ñu leen a bàyyi dara, lépp lañ fas yéene waabale. Sud Quotidien yéene kaay ba tey ma nga ca fànn wu mel l'APR ak lenn ci parti yi nga xam ne kon mu ngi ci biir parti socialiste ak ñeneen ñoo xam ne kon AFP la. Yéene kaay bi di lim ay parti yu nekk ci Benno Bokk Yaakaar, ñoom nag fi mu toll nii lu jëm ci wàllu taxawaay bi ñu ngay waajal lu jëm ci wàllu ko jongante pencum ndaw réew mi. L'Observateur yéene kaay ñu koy nettali. Bés bi Le Jour moom ma nga ca dossier bi nga xam ne kon moom mu ngi ko nemmeeku, dossier sukkaru koor la ko tuddee, mu doon ay neexal yoo xam ne kon dañu ko jagleel ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di ay soxna ak ñenn ñoo xam ne kon ay njëkk lañu. Yéene kaay bi xëy def ci ab gëstu bu yaatu, mu doon sukkaru koor si nga xam ne kon daanaka ñu ci bëri bëri fitna la leen di jural ci li nga xam ne kon mooy jamono weeru koor gi. Sunu naataango yi moo ñu koy nettali. Sunu naataango yi Dakaractu.com ñoom ña nga dellusiwaat ci màggalu Serigne Son bu Mbàkke gu doon nañu ko amal ni ki bëkki démb. Yéene kaay bi nekk ci internet bi ma nga ca kër soxna Maam Say Mbàkke men mi nga xam ne kon moom itam ma ngoon ci wàllu màggal ga ak vidéo boo xam ne kon ma ngi ko cay fësal lu jëm ci wàllu màggal ga. Jeexale kooku yéene kaay bi di igfm.sn nekk ci internet bi moom ba tey ma nga ca wàllu Sonatel ak ñi nga xam ne kon ñoo ca nekk ay lii di xam moo di ay actionnaire lan ca. Yéene kaay bi xëy di xam leen ci atum 2021 bu ñu koy xool toll ci 140 ci ay milliards fas yéene leen ko jëddale. Mbokk yi, yéene kaay ngoog.
Dig di lëkk, incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.